Ay, maa leen di siyaar bu baax, di leen bëggee, di leen jaajëfe bu baax. Xëj na dina leen jaaxal lan moo tax ma affiché photo Thierno Alassane Sall moom ci kaw. C'est juste pour ma wax leen ne leen naka te Prodac bi jeexagul, jeexagul de, histoire Prodac bi jeexagul, ndaxte Thierno Alassane Sall mi naka te xam na si lu bëri, mais il a préféré se taire, ndaxte époque boobu entre 2014 bi Prodac tàmbali ba 2019 ñu waroon a pare si mbir mi. Selon su moom, boo déggee vidéo bi ngay xam ne moom nakate xam na lépp, mais il a préféré se taire, comme ni ma ko waxee léegi. Ndax entre 2015 2017 moom moo nekkoon ministre de l'énergie su nguur ak Macky Sall, su gouvernement Macky Sall bokk. Bu ñu dégloo vidéo bi, li ma expliqué si Prodac moo lay confirmer njuuj njaaj gi si am. Mais nag li tax mu noppi bu mu nekk opposant, loolu moo ma jaaxal. Ñu déglu vidéo bi.
Fi ouvrier agricole dina metti parce que bu yàggee ay robots ñooy ñëw. Mais Prodac ñu def ci 29 milliards 2014, mais ba la 2019 dina am ñeenti domaine agricole communautaire yu pare, bu CFA, bu Itato, bu Kër Samba Kane ak bu Kër Omar Sarr. Ci waxtu bii ñuy wax ni ñaar ñoo ci Kër Omar, Kër Samba Kane plutôt. Kër Samba Kane nee nañ pare na, nee nañ am na ay jumtuwaay yu ñu fa def, waaye kenn nekk ko fa. Israéliens yi dem nañu, dañu am ak gouvernement Sénégal problème. 29 milliards, xam nga bu réew mi doon réew, je pèse bien mes mots.
Donc ce qui veut dire que ça prouve que Prodac bi njuuj njaaj ga fës da si am. Mais lan moo tax moom Thierno Alassane Sall mu nopp boobu tey? Moo tax foog ngeen abonné suite vidéo bi ma yeggale ko.